Topp leen yéen jeunesse bi, yéen a ko moom. Te lii Sonko ak Diomaye di def du pour yéen de, pour seeni doom la ak seeni sët. Ngeen jàpp ci bii bu leen rëccee uti leen pik ak peel.
Jaajëf, jaajëf. Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni mbokk internet Feeling Dakar yi, yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi. Wax naa ko Sadou bi Ceew bi Saa Wolof daal di joxe la primeur à Feeling Dakar TV. C'est très normal ndax moom Feeling Dakar TV moo tax mu wax. Saa maa ngi lay nuyu la di la ziar.
Maa ngi lay fay Daouda, mbaa jàmm nga? Maa ngi lay dalal ak jàmm. Waaw.
Man fi laa bokk nga maa dalal ak jàmm.
Non, ku fi ñëw fii maa lay dalal. Ma Daouda, lii tiitalu la.
Ah, gis naa benn carte bu ñëw bu romb léegi.
Non, ay kaar ngay wax, ay kaar bu ngeen fi toogee ba léegi. Xam nga gars yi tey lii da lay saf ak màggal. Gars yi dañoo ñëw seeni dal nga ne, gis nga dal yi niñ mel. Dalu ñoom kii nga ne leen nu mu tuddati, yaay Fatima. Dalu groupe WhatsApp yi, maanaam yenn panel yi dañ ko def ay dali dali dal. Dalu soxna diw, dalu sëñ diw, dalu nangam nangam, yooyu ngay gis. Yooyu nag bu mu la jaaxal. Pastef dañoo inspiré woo ci li nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi def. Maanaam Pastef nekkuñ fi di inspiré woo ci ay Descartes ak ay Karl Marx ak wala ay waaja Machiavel ak ñooñu. Pastef dafa inspiré woo ci sëñ Bamba, di inspiré woo ci Maam Maodo, di inspiré woo ci Baye Niass, ba Maam Limaamu Laay, mboolem ñi nga xam ne ñu baax ñi, lépp loo xam ne kilifa diine def na ko ci Sénégal, la ca baax, la ca gën a baax, amul lu bon la fa ne. Waaye lépp rek ñoom ñoo boore sax daje fii mu nekk Sénégal en miniature. Pastef lépp nga fi gis, lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Te fii wane na ko. Gis nga li la sëñ bee wax, moom la ñëpp wax. Daouda, lii du neenu neen, neenu neen du yàggee nii, neenu neen du mel nii. Te ba suba ci waxtu wi ci ngay comprendre. Te waa ji wax na la ko sànq, la mu wax nag safoor si rek laay wax, nañu daw ndànk, dal ndànk. Fii lépp lu waay bëgg fii, bu dee ku bëgg jëkkër, bu dee ku bëgg liggéey, bu dee ku bëgg jabar, ku dee ku bëgg loo mën a bëgg, bis bii ñaan ko ci, fas ko ci. Wallaay da nga ne Saal Wolof waxoon na ma ko. Xam nga luy nit Yàlla mooy kuy jaamu Yàlla ci jaamam yi, kuy jaamu Yàlla ci jaamam yi, boole ci fit bu dëgër. Damaa wax ne Ousmane la doonoon yonent Yàlla Moussa, daf koo dal ñaari yoon. Daf koo dal mooy Moussa am nam Firawna, mais Ousmane am na Macky Sall. Firawna nekkoon ca fa mu nekk masiré gu njëkk ga Égypte, dem ba beew ci nguur, ku jóg mu jàpp ne da nga koy donn, mu jàpp góor ñi, ku judd mu rey. Macky Sall nekk fii ci Sénégal, Karim Wade judd jóg mu rey ko politiquement. Wax yi léegi yóbbu la fee daa gaaw, moo tax am na ci wax yoon noo koy waxee. Waaw, Khalifa Sall jóg mu rey ko politiquement. Ousmane Sonko jóg mu bëgg koo faagaagal, amut, mu teg ñu teg conspiration, conspiration bu mujj nekk complot. Ginnaaw bu mu ko rajee, lu taxoon ñu raje ko? Ku denc ci grondal du bëgg ku yër, ku aj du bëgg ku téen. Loolu bañ ko defee, mu def li mu def yëpp, dal ci kawam, déroulé rouleau compresseur état pour faagaagal ko. Ousmane résister ko. Waaye du Ousmane dong. Ousmane suñ borom bokk na ci sens bu mu ko may, mooy inde bi da koo suus, mooy da koo boole ki kemam, boole kook ay Dame Mbodj, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Sadiogu Ngeen Mbeng, ay Bassirou Diomaye Faye, ay Birame Souleye, ay ñëpp. Saa moom benn ceddo buy observé la rek, boo newul woon jom du ànd ak moom. Waaye ginnaaw bu Firawna Sall dalee ci kawam, Firawna moo mujj daanu. Waaye bi Firawna daanoo la daloon bani Israël ca Moussa ak Haruna, ndax daa am jëf joo xam ne Moussa koo jëf ci kaw suuf, du keneen, keneen ñaareelu ko. Mooy Moussa moo doon yonent am doole, ñaan Yàlla pour mu def yonent frère am bi, rakkam ja Haruna. Rakk ji doonoon ko éloquent. Waaye Ousmane loola day ak yonent faat na, yonent faat na ci kaw suuf.
Waaye nituk Yàlla jeexu fi. Ousmane moo moom it moo ko tollantiwaat ci àdduna bi, kenn gisu ko fi. Jël nit jiital ko ne maay moom mooy man. Waaye biñ demee ba projet bi aboutir, lañ daa la banu Israël doon wax Moussa, ginnaaw bi Moussa ñaanee Yàlla mu def Aaruna yonent, dañoo mujj naan Aaruna baax, Moussa bon. Li ma leen di wax nii Alxuraan la, siira la. Dégg nga, ñoom ñu koy tam tëggal mboyangaan naan Aaruna mi nga xam ne Moussa ko tànn, Yàlla def ko yonent, moom la ñu mujj. Te ñoom ña koy wax nag, Moussa moo leen xamal la terre promise, Moussa leen xamal ba ñu xiifee mën na ak salwa, Moussa moo leen fa bàyyi dem jëli les 10 commandements. Laata muy ñëw ñenn ci ñoom tàmbalee jaamu xërëm. Kon doomu aadama la Yàlla bind noonu, ki ko xeexal ba mu taxaw ba sotti, am na ci seen biir ñoo xam ne mën nañoo soppaliku ay monstre. Te loolu nag li ñuy wax méthode historique, bu la neexee nga wàcc fi Moussa dem ba ca Aadama, laata suñ borom di ko dëkkal àjjana, daa diisoog malaaka yi ne leen damaa soxla kuut laay ci kaw suuf. Ñooña xeeb Adama ne ko ndax da nga fiy teg koo xam ne du la mën a jaamu niñ lay jaamoo, te ñun ñu ngi lay sujootal, ñu ngi lay waxtaane, ñu ngi lay. Mu ne leen hee, xam naa lu ngeen xamut te xamal naa kii mbir yi. Mel ni kon danaan ko maay moom wala maa ko dooleel bokk, ñu bañ a yegg foofu. Ndax ustaas yi man ab ceddo laa, balaa kii ñu bëgg maa te teewut li may wax xam naa ko. Non, li may wax lu garaaw la te dafay defar bésu suba bi. Vérité historique dafa baax, yooyu mooy tax fàttali day jariñ jullit. Bi Yàlla waxee loolu malaaka yi nag ne ko ah kon ñu ngi tuub. Mu ne leen de day yomb, sujootal leen ko. Ñu sujootal ko ba mu des waa ba jiiba ba saytaane ba Abdourahmane Diouf de temps moderne asi yëfu saytaane dong la def.
As mooy Jomaay de jaawe Jomaay as.
Waxu dëgg day kàcc. Ginnaaw ba Sonko nekkee Joomaay ba noppi ba teen bii dey moo root, danaa ci ñëw. Lii waa ji def ñëw ne ko maa koy défendre, laa lay waxal kay, laa lay firil. Iblis daa ñëw jax-jaxal seeni xel, ndax suñ borom dana leen hee fii àjjana la, dëkk leen, lekk leen lu leen neex ba mu des garab gii. Sonko daa ñëw ne Joomaay defal lépp ba mu des def jëfi kuluna wala signé ak ñoom wala am ak ñoom nangam, ñàkk leen a teg ci yoon. Ca jamono booba nag saytaane ñëw ci ñoom. Xam nga lu saytaane wax Adama? Xam nga lu tax seen borom bañ ngeen lekk garab gi? Daa bañ ngeen am pouvoir comme moom. Maanaam mel ni dane ko lii Sonko am sawaay, boo dëggalee sa bopp ànd ak Diomaye président wala ñeneen ak ñeneen da nga koy am. Affaire yi nit ñi la rek, sénégalais yi xaalis lañ bëgg, nitu intérêt lañ. C'est mal connaître les sénégalais. Sénégalais ñi fi ay petit jaam, ay jaam, ay ñu ndaw a ndaw ñoo fi doon ay jaam, ñoo fi nekk ay kuluna. Sénégal askan wu baax la ñu am. Fi nga koy xamee mooy biñ gisee Sonko niñ ko téyee. Koo xam ne yorul ñaari salaamaaleykum yu mu la jox, au contraire yaa koy jox ndax xam jubam. Man ku taxaw sama kanam ne sénégalais yi baaxul, ma ne la fen nga. Sénégalais kenn gënu ko. Am na ci ñun ñu xamadi seen bopp, maasuk Abdourahmane Diouf gi, quelques espèces ak ay Macky Sall am nañ ko, mais ay nit ñu baax ñoo fi ëpp. Looloo tax lii am. Loolu nag bañ ko waxee ba bañ lekk garab ga nag lañ waye di. Moo tax may wax président Diomaye, atte bépp bi gën a bon mooy jamono atte la. Jamono atte la. Am na ñoo xam ne fii ba 1000 ans suñ la nettalee histoire Mobutu ak Patrice Lumumba, Mobutu le traître ngay dégg. Fii ba junniy at buñ la nettalee diggante Blaise ak Thomas Isidore Sankara, même bu Blaise Compaoré defoon jamaa tali jamaa yi Burkina, Blaise le traître ngay dégg. Barki démb samedi bii passé la woon anniversaire u Lat Dior, 139e anniversaire bi mu daanoo deqale, parce que jaxase nañ koog Demba War Sall ba Demba War gis boppam am taxawaay bu mu taxawee, mais bañ rayee Lat Dior la doog a xam lu ñaaw li mu def. Rëccantiku tax moo denc Lat Dior te tubaab bi xamut fu mu denc Lat Dior, parce que bu tubaab bi gisoon Lat Dior trophée de guerre lañ koy def.
Comme ni nga xamee ne noonu lañ def bopp maamu Imam Dramé mii ngay gis, Al Amin Dramé maamam, bopp maamam. Moo tax association jëli bopp maamam Al Amin Dramé man danaa ko créer, ndax ku baax la woon, am jom.
Kan moo nekkoon maamam?
Amadou Lamine Dramé, gor su baax su set, sëriñ bu dëggal boppam, patriote, ñu faat ko jël boppam def ko trophée ak jooru der ndeela ndeela. Noonu lañ bëggoon def bopp Lat Joor, mais Demba War denc ko bañ tubaab bi def ko trophée de guerre. Mais booba xam na li mu def ak lu ko Lat Joor mënoon a def, waroon naa mën a seet loolu donte rëccanti ko na. Mais ba fi mu ne nii da nga gis nit ñi li ñuy jàppee Demba War le traître, te amaana sax am na motif bu mënoon a tax mu def ko. Moo tax may wax président Diomaye, ñii ñëpp bu jàllee mu butu tuddewul Lumumba doom, Thomas Sankara, Blaise Compaoré tuddewu ko doom, Demba War yëguma fu mu tuddeewu Lat Joor doom. Yow da ngaa tuddeel Sonko doom, teg ci ne su politique naree taxaw seen diggante, taxee taxaw yàq seen diggante nga ba yemoo ci doom jooju nga ko tuddee, waaye amaat sa doom ji jigéen sam caat tuddee ko ndeyam, nday Sonko. Ëllëg bul nangu kenn ku la tàqaleeg Sonko. Bis boo xoolee bañ tàqale la ak moom, même bu la Sonko tooñoon laa wax, même bu la tooñoon, boo xoolee bañ tàqale la ak moom, nga pare jël Sénégal def tali yi jamaa, def bâtiment yi or, bis bu ngeen fi jógee 100 at buñ ko làqee, Diomaye le traître ngay dégg. Maa la ko wax, histoire nag laay waxee. Man Sénégal suñ borom daf maa dimbale, bis bu ko defee nag laa wax, gaa yi gën a gaaw a nangam, damaa waxe conditionnel. Bis boo sàgganee ba nit ñi tàqale la ak Sonko, donte moo la tooñ laa ci teg laa wax de, bis nga jël Sénégal pare teg ko ci raay, def tali jamaa, def bâtiment yi or sax, suñu làqee 100 at jamono lay. Non non non, du question sentir, damay yàpp rek, dañuy waxtaane bisu tay bi. Lii may def dama koo def ngir Yàlla. Waaw, loolu laa ci def, li ma wax loolu la. Sonko nag dama leen a bëgg a yee ci moom ay noonam, li may wax sax waruma koo wax. Sonko dafa am ay nit yoo xam ne dañoo transparent, dafa am fu mu niroog Wàdd, am fu mu niroog saa wolof xët-xët. Man suis comme ça. Daouda, xam nga sama tempérament. Bis bu ma wóoloo nit ba gis naka su dul noonu, man na maa génn wax lu may rëcc. Waaye bis bu ma demee ba seppali nit ki, jàppee ko adversaire, wala ma jàppe ko workat, wala ma jàppe ko lu bon, kooku mënatumaa def lu ma saf. Te jikko jooju Sonko ma ko rawle, ndax dama koo xool. Sonko man bëgguma ko, dama koo naw. Bi ma ko bëggee yàggut, maanaam bi ma ko bëggee yàggut. Man 2019 bi may votel Sonko, Idrissa Seck laa bëgg, moom laa gënoon a bëgg ci Sonko. Wax naa la ko, wax ko keneen. Man ay mbëggeel ak yooyu safuma, parce que du ma dox ci émotion. Dañu ne booy maye, mayel ki la neex, waaye booy dénk koo wóolu. Sonko laa wóolu woon. Sonko bi ma ko bëggee yàggut, dama koo naw, parce que mënoo bëgg, on peut pas aimer Lat Dior sans aimer Ousmane Sonko. Mënoo bëgg Serigne Touba te bëggoo Sonko. Mënoo bëgg Cheikh Anta bëggoo Sonko. Même Abdoulaye Wade sax mënoo koo bëgg, parce que li ma gëm mooy ci Abdoulaye Wade jom la ko nit toppee ak yeneen ak yeneen. Mënoo koo bëgg te bëggoo Sonko. Jàmbaar rek laa wax, képp kuy jàmbaar nit mënu koo bëgg te bëggoo Ousmane Sonko.
Mais ñi bëggoon Sonko nag, ñi bëggoon Sonko te nekk ci réew mi, chaque fois ñu koy fësal di ko wax.
Bis boo ko defee ba pare, Waaw, as fa asalahuma jooju saytaane waxoon, man ngaa dem saytaane man la, mooy ku amul tawféex, loolu moo ci nekk. Mais bu dee nit ku baax, bu dee nit koo xam ne intérêt général lay xool, kan moo gën a représenté Sonko intérêt général? Fa mu toll ba fa Khalifa Sall tollee, su joxoñoon Moussa Sy 2019, amaana tey Moussa Sy mooy doon cinquième président. Fa mu toll ba fa Karim Wade tollee 2019 rek laa wax, booba Sonko xamee guñ ko nii. Boobu bu joxoñoon Bara Gaye, Bara Gaye tey mooy nekk cinquième président. Ousmane Sonko jël benn mbir, gis naa ay nit di wax naan ay non Pastef loolu lañ waxoon, mënu woon. Dama ne Sonko juróom-ñaari nit la jël ci woon fii ak moom muy juróom-ñett pour préparer lépp lu Macky Sall pare woon na ci. Daouda, bu du woon ak li Sonko teg Macky Sall ba attanu ko, waxuma la Sonko, waxuma la Jomaay, waaye ku xam Sonko sax du nekk président.
Sonko moo teg stratégie boo xam ne looloo ko defaat candidat moom, te loolu defaat na ko candidat. Laaj ma lu tax. Macky Sall bi affaire yi demee ba metti, waga jaane waat na mbir yi ne suñ ma toppoon Sonko bokk, Karim Wade bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk, jusqu'à même accuser ay magistrats. Te magistrat yooyu bi ñu leen accuser, lan la waa APR def? Demuñ assemblée di ko càmbar ba woolu magistrat ba, sëñ Ba Ndiaye Coulibaly. Ñooña demuñu. Ba ñooña demul, lan la Macky Sall def? Dafa yokk ay prérogative Bassirou Gueye mi mu dénk OFNAC, prérogative yoo xam ne comme tudde nañ la ger, tudd nañ la ci ger. Bul fàtte ne Karim Wade da leen a accusé ger, assemblée wax ci lam cay wax. Da nga doon jékki-jékki ni leen assemblée convoqué ñu bañ. Bassirou Gueye da leen koy convoqué ñu bañ, bu leen buñ bañee da leen di jëli mani militaire yi. Mais Ousmane a bañ, ne ko man tànn naa ba pare. Moo tax Diomaye gëm naa ne as gor la, saytaane nag lu ne mën na ko, waaye bu la Ousmane gën a gore. Loolu daal laay wax ci fii de. Li ci des nag, ñun ñëpp li may wax mooy diggante boobu li ma ci wax nii, parce que man bu may wax xam naa nu ma koy waxee, mais maa ngi ñaan sama mbokki patriote yi, fu ci Sonko yem nañ ko ci yem, nañ fa yem. Tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Gis nga sekk dafa am secret bu nekk ci yoonu murit, képp ku ko jëfee suñ borom respecté ko à la norme, mooy jiital kenn kenn defal ñu ñu xam ne moom la, ñëpp bëgg ko, kum fi bàyyi mu wuutu ko ñu topp la. Mooy ndigalam la mu dénkaane ba léegi ci lañ nekk. Bis bu ko waa Pastef defee du ñu am luñ réccu. Te nag le mot Pastef, ça signifie beaucoup de choses dans le mouridisme. Jërëjëf.
Sa jërëjëf, kooku mooy ceddo bi Saa Wolof. Moussa Bane jege na la.
Waaw, Bane anamu?
Moussa Bane jege nañu.
Ndiaye ñëwal.
Ñu jël Moussa Bane nga baal ñu, parce que su may plateau Feeling Dakar tey gannaaw yaa ma moto bi ah li may tey may li may plateau bi tey, li may tey plateau bi, li may plateau Feeling Dakar.